Salaam, welcome, bienvenue, dal leen ak jàmm mbokku internet yu Senfootball TV. Maa leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di kontaan seen à chaque fois ci commentaire yi. Tey nag dañuy dem fële ci Angleterre, Premier League, wax si Sadio Mané, Superman, kii xamante ne day naaw, gars yi di ko jéem a jàpp te kenn du ko téye, koo koy doomu Bambali bi, Sadio Mané. Comme ni ngeen ko gisee, ah, Liverpool dañ leen écrasé, mën nañu wax dóor leen 7-2, te équipe bi le Alisson moo fa manqué woon ak Sadio Mané. Waral consultant yu bëri yu wax ay Carragher, wax nañ fi Owen, Gary Neville. Bii nag ancien international bi ñuy wax Evra, kon ko présenté fii ci réew, vu que Sénégal la juddoo, li mu fi ñëw bëri na, am na fi ay association di jàppale sénégalais yi. Moom nag wax na xalaatam ci match bi le ne Sadio Mané bu nekkul Liverpool du ñu feet. Maanaam daal buñ ko jëlee ne leen mooy que Sadio Mané bu joué Liverpool kenn du leen gis, kenn du leen xam. Nee na Sadio Mané mooy andi pression benn bi, donte Mohamed Salah mu ngi fa ak Firmino, dafa gis ne Sadio Mané moo leen gën a agressif. Waral muy wax match bi le Sadio Mané manqué na leen bu baax a baax. Evra bu waxee ay kàddoom mën nañ ko jox gëdd, vu que nekkoon na Manchester United, gagné fa ay championnat, nekk capitaine bu Manchester United. Ferguson nekkoon entraîneur am, nekk joueur de haut niveau. Li nu mel nag fii ci réew mi yàgg nañ ko wax, ñun ñëpp nangu nañ ne Sadio Mané mooy meilleur joueur bu Liverpool. Mooy li may wax rek, Sadio Mané du oto bu paan, soxlawul ku ko puus. Lan laa bëgg wax foofu? Am na joueur yu xamante ne foog ñu puus leen, teg leen ci lumière bi, te place bi lee Sadio Mané moo ko mérité. Gaynde bi du leen tontu, ci terrain bi lay nekk di leen wan ne diis bi maa koy gàddu, antal naa ko te maa leen siy génn. Waral agent am war na liggéey bu baax a baax, ñu yokkal Sadio Mané mu nekk meilleur salaire bu Liverpool. Ci côté boobu nag Sadio Mané war na xool bu baax a baax. Boo xoolee joueur bu mel ni Choupo-Moting, duñ ne Choupo-Moting amul talent, waaye agent am dafa liggéey mu mën a nekk Bayern Munich. Donc agent bu Sadio Mané bu defee li mu war ak Sadio Mané li muy wane ci terrain yi Premier League, war na mën a nekk joueur bi ëppale salaire Liverpool, te da ko mérité, da ko liggéey. Mbokk yi, ci commentaire yi wax leen ma seen xalaat ak seen gis-gis ci kàddu yu Evra. Di leen wax itam rek ngeen continuer di partager. Képp ku xamante ne mosoo abonné, nga abonné, cliquer ci cloche boobu, ngay gis vidéo bu ñëw nga mën ko seetaan. Bu fàttee tamit aimer vidéo bi, c'est très important. Jërëjëf, ba beneen sur Senfootball TV.